Salaatu wasalaamu alal asrafil mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee ci lu màgg lii ngeen taxawal tey. Yow mi nga xam ne yow yaa ñu invité, Baye Laay ak borom yëmbal mii, ci daraja yi seen kilifa mooy Mouhamadul Amin Gueye, di gaynde, di jàmbaaru fàkk tëdd, nga xamante ne lu xem nii bu ko ku nekk defoon, mbir mi jëm na ca kanam. Kon da ngeen a laal foo xam ne actualité la, muy l'islam ak culture, muy bunt boo xam ne bu fekkee ne leer na, lépp lu ci bëgg a aw danañ xam yoon wan cay jaar ba téye ko. Ndax gis nañ ne l'islam benn la ci waa ahlu tasawuf. Leeral nañ ne l'islam, yonent bu mës a ñëw moom nga indi, waaye modèle islamique bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad moom la feeñal ci sixième siècle, diggante 570 ba 632, mu juddoo Arabie Saoudite, wut ay jéego ci àdduna bi yépp, dox jéego dugg Afrique sow jant ba fépp foo xam ne tey islaam a nga fay yëngu rek. Ñu ngi yaakaar ne képp ku ko defewul ni nga xam ne moom la ko naar yi defe woon, sa islam boobu matut. Muy modèle yonent Yàlla Muhammad la Yàlla jël def ko muy modèle ci jàngale islam, ci culture sociale, économique, géopolitique, ba mbooleem jàngale ñu mën koo roye ci moom. Waaye buñ seetee baatu islaam, muy jàmm jooju nga xam ne bi ko Yàllay jàngale dafa indi lu ñuy tuddee alxuraan. Te baatu alxuraan, sama mbokk yi jàng, bu fekkee ni dañuy faram fàcce baat bi, mooy am njàngat li nga xam ne ñi ngi koy jàngalee l'islam. Moo waral nag xam-xam la li jàngat bi doon moom xam-xam la. Waaye xam-xam boobu nag, ci ki nga xam ne moom moo ko yëg ci jamono bi mu koy yëg ak ni mu ko yëgee, noonu la ko mën a jàngale. Tubaab day wax ne pour que communication se fasse, il faut mu am émission, réception, émission ak feedback ak un fil conducteur. Communication, pour mu mën a am wala nit mën a jàngale dara, il faut mu wut un moyen pour le faire. Mooy il faut mu wut kaddu yu mu ko waxee, waaye ki mu koy wax mu mën koy dégg nag. Loolu moo waral bu islam nekkee lu nuy jàngale, mu feeñ ci kojug arab, ni ko alxuraan indee: wa maa jaxalna alxuraanul arabiyan laallakum taqilun. Kon yonent bi, bu fekkee ne dafa ñëw nekk modèle buy jàngale te arab la dégg, kon munut a jàngale lu dut arab. Waaw, ñi muy jàngale jàngal nag mooy c'est semblable te waaye xam-xam bi nag nekkul pour arab kese, ndax wa ma arsalna ila rahmatan lil alamin. Kon nag dafa am ñaari facette yu ci làqatu. Am na volet culturel boo xam ne képp ku la jàngal làkkam rek coloniser na la, képp ku la jàngalee ciw làkkam. Moo tax nag modèle occidental bi mu bëggee coloniser nit ñi ci mode néocolonialisme, dafa ñëw bépp connaissance bu muy jàngale mu di ñu ko jàngal, mu jàngal ñu làkkam ba noppi door ñu caa jàngalee xam-xamam. Moo waral yonent Yàlla Muhammad, ñi mu doon yónni ñuy hémisphère am yi nga xamante ne ñoo doon génn ngir tàllal l'islam bi, ñu indi làkk, te làkk nag moom mooy centrale culture nag. Ku la jox làkkam nag, jox na la culture. Léegi nag Day des ca xeet woowu leen di dund, ndax Afrique ñoom ñi ngi fi fekk ay religion animiste, ay religion païen, waaye nag nekkuñu woon nit ñoo xam ne yàqu nañ à un tel point, ndax donte wuute woon nañ, amoon nañ ay mode de croyance. Moo waral bu fi islam duggee rek dana ñëw ba ci seen culture wala seen vie sociale. Moo waral nag modèle bi nga xam ne moo mën a dox wala jàngale l'islam ci suñu ndéndu Afrique gii mooy brassage des cultures yi nga xam ne islam fexe na ba indi une réunification. Waaye nag du à la modèle biñ ko jàngalee, ndax suñu mag ñi danoo wëlbati, danoo yeesalaat, danoo jàngalaat. Ndax li tax aaya bi Alxuraan wax wa ma arsalna min rasulin ila bi lisaanil xawmi dafa leeral ne bari nañu ñëw ñoo xam ne dañoo jàngale l'islam, dañoo xam islam, donte jànge nañ ko ci arab. Ndax ñi indi islam ci biir Afrique ñoom ñooy les Almoravides. Ñoom ñoo doon jaay ak a jënd, di doxal duggi, di jàll frontières yi, di dugg biir Afrique, di jënd ak a jaay li ñuy soxla. Ñu gis ne africains yi am nañ ko, ñoom it buñ bëggee méngoog ñoom ñu indi seen dundin di leen ko jox, ñu nekk ay missionnaires. Moo waral l'islam dafa doxa doxa dox dox ba ci benn moment bu nga xam ne ay révolution da cee feeñ yoo xam ne yamut rek ci islam en tant que connaissance, mais dafay embraser waale culture, politique, religieux, ba ci démocratique. Boo gisee ku mel ni figure historique yi amoon fii, ku mel ni tey Cheikhul Umar Foutiyou Tall, bi mu jotee l'islam, ni mu ko jànge ak ni mu ko jàngalee suñu mbokk Haalpulaar yi, nga gis ne boo xoolee ni ñuy jàngalee alphabet bi rek da ngay xam ni bokkut. Boo xoolee suñu mbokku olof yi ni ñuy jànge alphabet arabe, dañ koy wolofal. Nga dégg ñu naan la alif, baajoor, taa tombe, ñetti tomb. Kon waxatuñu ni ko arab bi waxe woon, waaye dañ koo indi sotti ko ci seenu làkk wala sotti ko ci seenu déggin ba nga xam ne mën na noo jàngale yaxal li nga xam ne jox nañ leen ko, ñu dégg ko, ñu mën koy jàngale. Waaye du tee lislaam ba doon lislaam, muy xam-xam di leer ak dund goo xam ne jaam bi ak fépp fu mu ko mën a jotee. Loolu la mag ñi jotoon bëggoon fexe ku manti doon te ñëw ci kaw suuf nga amee ko. Loolooy nekkoon mission yonent Yàlla Muhammad, ndax sariya bi mu ko doon doxale dafa fekk aw xeet woo xam ne seen degré réer moo toll foofu, seen degré tolluwaay wi ñuy seen degré soxor moo toll foofu, seen degré bu mënti doon bu toll noonu moom la leen di attee. Waaye mu ñu war koo yekk nag ci ndab loo xam ne dafa war a méngoog ñoom. Doxub islaam nag fii bi mu fi agsee ba agsi ci fu mel ni Sénégal, comme ku ci kaa bu mel ni doxub Sëriñ Bamba buñ ko bëggee wax, ku mel ni Cheikh Fall la ñuy jël muy modèle. Accoutrement bi muy sol ak accoutrement bi arab bi di sol, da nga koy xool xam ne dafa jël li ceddo yi di sol ak ni ceddo yi di mel ci seen melokaan, ñu jox ko islam mu di ko dund, mooy melokaanu Baay Faal. Ceddo yi noonu lañ daan solo, nga gis ne dafa am maillage culturel bu ci nekk ak bara baat yoo xam ne lépp luñ leen di wax it, kun koy wax it da nga ko mën a dégg, muy njàngale mi. Moo tax buñ waxee baatu alxuraan, li nga xam ne moom la ñuy laye lislaam, moom lañ koy laye ngir ñu mën koo dégtal bépp jaam, dafay fekk ñu indi ko ci saw làkk ngir nga mën a dégg lañ ca wax. Waaye nag looloo waral modèlu njàngale yin wi, modèle wi moo waral Boo gisee tubaab yi dem sax, maanaam àdduna bi ñépp dem nañ ba roy yonent bi te yëguñu ko, ndax dafa woo ay nit ne leen: "Dem leen tàllalal ma baatu Yàlla ci àdduna bi." Ñooñu dégg arab, nekk ay arab, génn ca réew ma, ñëw ci yeneen i gox di jàngale mbir mi. Waaye biñ koy jàngale nag, ku nu jàngal ku nekk yokk nañ la, waaye coloniser nañ la. Ku la abal bët, fu ko neex ngay xool. Ki la jox làkkam, jàngloo la, jàngal la ci xam-xam par force, booy jëfee xam-xamam, làkkam ngay wax. Lii moo waral nag l'islam fi mu wàcc, moo waral njàngale wi ñu ko war a jàngale mu feeñ ci kojug arab. Moo tax munta tàqalikook arab, waaye xam-xam bi moom mooy jëriñ nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a dund. Su ko defee, ku ci mel ni Cheikh Moussa borom daaru dafa ne: boo jàngul dara, boo jàngul dara, ñëwal ak sa xel mu neex. Boo jàngee ba yey téere yi, ñëwal ma tontu la ko ci sam njàng. Kii kay wane na ni jàng ak ñàkk a jàng ci yem, du njàngum arab mee ci foor, waaye fexeel ba sa xel màcc, ndax Yàlla boroom xel yi la woo. Ndax li tax ñaari wet la de ba tey, ilaa kaafatan linnaas mooy xam-xam bi nga xam ne bàyyiwut kenn. Waaw, waaye am na boo xam ne nag aw xeet la ko jagleel. Kon woote na ci xeet, waaye woote nañ kullu jaam boo xam ne yaa ngi dund rek, woo na la. Waaye woote boobu ci la Cheikh Moussa woote. Moo tax mu ne ku Yàlla bind amel naa la njëriñ. Waaye li tax mooy àdduna bi fi ñu toll nii, choc des civilisations moo am. Li yonent bi defoon bi muy tàllal diine ji, fi mu nekk nii occidentaux yi xalaat nañ ci xam ni mooy meilleure façon de coloniser un peuple, mooy fexe ba jox law làkkam ne la waxee ci, doxee ci. Te buñ delluwaatul ci sunu làkk, ni ko Cheikh Anta Diop waxee woon, am réew buñ bëggee dem ca kanam, seeni xam-xam ak seeni buntu ak seeni jëfandukaay nañ ko delloo ci seeni xam-xam. Te modèle boobu la Cheikh Moussa indi ngir nit ñi war a mën a am intégrité ci seen bopp, ngir mën a am liberté ci mën a waxee xam-xam bi, mën a am ouverture, maanaam ubbeeku goo xam ne li ngay wax ci sa làkk lay doon, nga nekk ci à l'aise. Moo ba tax suñu boroom xam-xam yi nekk ci réew mi yépp, am na jamono boo xam ne da ngeen doon dégg "on accepte qu'on nous islamise mais pas qu'on nous arabise". Amoon na fi dans les années 70, 80. Waaw, islamisation mooy lan ak arabisation mooy lan? Arabisation, arabe culture la, waaye islam nag, ruu gu ñëw ci kaw suuf amee nga ko, da nga koo fàtte. Moo tax da ngaa war a wut ku la fàttali. Lii mooy sabab Yàlla di yabal yonent yi ñuy ñëwaat di beesal, di yeete, di fàttali. Moo tax mu ni: fa zakkir nafaati zikra tanfaul muminin. Kon jéego bi lislaam jéego ba dugg ci Afrique, fekk fi ay culture, culture yooyu soppeeku am leneen. Fi mu ne nii dialectique culturelle moo am, ñoo xam ne c'est brassage des cultures. Tey par exemple boo gisee ci wolof yi wala boog Ndakaaru, ngay fekk ñoo xam ne ñoom ñépp nee nañ lislaam la ñuy dund, waaye ban islam la ñuy dund? Islam bi ñu leen présenté moom moo ëpp ci liñ téye. Moo tax bi ñu leen présenté, buñ ko téyee duñ xam l'islam authentique mooy bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad joggi woon, muy cosaan li. Waaye aada ji nga xam ne mooy culture arabe bi moom la ñuy téye, yaakaar ni mooy mbir mi, mooy sariya bi mu ko doon mbuus mi mu ko soloon, moom la ñuy indi di ñu ko jàngal. Kon nag lii mbir mi mooy boroom xam-xami jamono wala boroom xam-xami Ñi wax ni dañoo ŋànk lislaam te nekk ci réew mi, nañu jël modelu kilifa diine yi nga xamante ne ñoom ginnaaw ba ñu amee lislaam fexe nañ ba defar jaam mu jag, nekk nit koo xam ne jàng jaarale wuñ ko ci njàng, defar ko mu jag. Loolu moo doon njëriñu nitu Yàlla yi. Ku mel ni Serigne Touba jaar yar na ndaw ñu bari ñoo xam ne mënuñoo bind. Yonent Yàlla Muhammad mënut a bind turam, donte làkk ak bind bokkul, ndax xam-xam biñ ko jàppee bind la doon bind. Xam-xam lu ñuy taxañ lu nekk ci bind lañ koy taxañee. Liñ taxañ ci alxuraan lépp xam-xam moo koy tàqali. Moo tax Yàlla di wax ca kanamu iqra, daf ni iqra bi ismi rabbika allazi, kon tur la njëkk a utiliser, waaye lu mu ca teg xalaxa mbind, kon tur mbind ma door a ñëw. Jëmm ji alaxal xalaxal insaana min alaxin, waaye lu mu ca teg iqra wa rabbuka akramu, waaye allazi allama bil xalami, kon xama ngi door a ñëw. Ndax li tax jàngale dafa métti, te lu waay bëgg a jàngale bu nit di dégg sa kàddu nga wax sans parole, sans parole, boo ko laajaatee li nga wax, boo dajalee 10 nit di leen laaj li nga wax, ñi fi toog ñépp boo leen woowoon kenn ku ne nga laaj ko lan laa wax, kenn ku ci ne lim gën fi mu gën a féete loolu lay toon, loolu lay wax ni moom nga wax. Waaye li tax nit ñi ñoo bokkut fuñ toog, moo tax lii njëriñu ñépp buñ koy jàngale dafa laaj defar. Nga ci diine ji rek nee nga bokk naa rek ci nga nekk, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg. Kon lu mu doon jàngale, dafa doon jàngale ni yéen jàngkat yi am ngeen lu ngeen réeree, lu ngeen war a dem xami. Kon nekkul lu nuy wax rek, waaye lu nuy xam la. Mooy li ma doon wax sànq ci njëlbeen gën ne la tudd Yàlla nekkut lu nuy wax rek, dañ koy wax ba noppi waaye xam ko. Xam nag mooy aarif, xaarif nag mooy ku xam, waaye looy xam tontu yin lay laaj moom ngay xam, te mooy tontu laaj Yàlla yi. Laaj yooyu nag képp koo xam ni méngoo nga ceeg Yàlla du ngeen doon ñaar, te mooy benn bi nga xam ne moom moo fi nekk, te Yàlla benn la. Benn bi mu jàngale ne identifier ko ci boppam, daf ni xul waxal ne kan la ko doon wax, ki fi nekk ne moom mooy jaamu Yàlla, kooku la wax ni waxal, ndax jox na ko ay wax ne ko waxal, mu ne ko lu may wax, mu ne ko allahu ahad. Waaw, allahu mi nekk ahad fan la nun koy defee? Mu mel ne daf koo laaj nun koy defee, mu ne xul wallaahu ahad allahu samad. Doon na gis fu muy sukkandikoo, doon na gis lu mu jublu. Mu ne ko lam yalit, ndax gis na ni nit ñi ñoo fi nekk di jurante, mu dàqaloo ko ko. Walam yàkkun lahu kufan ahad. Kon mu koy jeexalal li fi nekk lépp ngir mu delluwaat ci kenn ak Yàlla ki. Kon lu mu ci bëgg a jàngale mooy fi Yàlla nekku Yàlla fi muy leere jaam dara dootu fi nekk, mooy bërëb boobu. Loolu mooy tawhid bi nga xam ne fa la bépp rijaalullaahi bëggoon a dem, waaye ci dayob jaam. Ndax njëlbeen ci da ngay dégg ku naan la damay dem ci Yàlla, Yàlla fu mu ne bam naan da ciy dem, xanaa du distance, du temps, waaye connaissance la boo xam ne nit a koy incarné ci boppam ba mujj ko doon. Waaye fan la koy defee? Faw mu am ci un guide spirituel koo xam ne da koy tàggat. Tàggat nag buñ ko dee wax, buñ koy indee benn misaal, mooy kuy tàggat yaramam rek, ndax daw làqu na ci tànk, waaye boo gisee kuy daw nga topp ko, bu yàggee nga feeñal daw.
Waa Yàlla nag moo denc boppam ci màngasinu nit. Waaw, Yàlla jooju nag nit dem ba fàtte ko. Fàtte gim ko fàttee tax mu yaakaar ne leneen dafee nekk lu ko doonul, lu ko doon. Moo tax it nag Cheikh al Murabbi yi loolu la ñuy dindi ci nit, di ko dindi, di ko dindi ba Yàlla mi kenn leer ko. Bu ko Yàlla leeree nag, ca lay bërëb boobu nag ca lay nekk ci tawhidul ilaahiya, ci lay kennal Yàlla ci Yàlla. Bu kennalee Yàlla ci Yàlla rek, am na tawhid. Ndax jàngkat yi, fóore yi, danoo bëri ay texte lool, bëri ay nettali lool, waaye li ñuy jàngat ci xam-xam, bu ñu toogee ci xam-xam di ko jàngat, mooy mag ñi fi nekkoon lamboo woon nañu islaam. Sunu mag ñi ñun lamboo woon nañu islaam, te amaana kalaame nañ leen ñoo xam ne jëf nañ naka su dul noonu, te dóoruñu leen ni ñuy waxee ne nañ leen dóor 100 yar, wala ñi ni nañ leen dagg seen loxo, ndax ñoom ñépp fekke nañ seen jamono, nettali wuñ taarix bu mel noonu. Te ku yor aw xeet gis ñu ci dëng nag, ku ànd ak ay nit gis ñu ci dëng mbaa ñu ci dëngal. Waaye gis nañ ne ñi nekkoon ak ñun, bu ñu xoolee, dafa am loo xam ne ci contexte géopolitique, maanaam ci dëkk dëkkaan yi, bërëb yi ak tolluwaay yi ak degré nit ñi ak seen cruauté, seen soxor. Mais bu fekkee ne da nga leen di àtte ci seen tolluwaay général, lu mel noonu ngay indi. Waaw, ñu xam ne yonent Yàlla Muhammad, modèle bi mu indi dafa fekk ñi nga xamante ne ñoom ñoo féete ci wàllu woowu wala ñoo nekk ci bërëb boobu, dafa am noo xam ne noonu lañ daan régler seeni situation. Duma ko dàq ndax yëruma mbind mi ba mu jeex, waaye ñi yër mbind mi ba mu jeex, damay dégg ñu di ko wax ne dañ ñu ne aaya la woo xam ne ku sàcc nañ dagg sa loxo. Waaye nag mu tasawif yi, ñun waa ëhlu tasawuf, duñ dàq loolu, waaye ni ñuy daggee sa loxo du dagg sa loxo bitt bi. Loxo bi daan sàcc du bitt bi, loxo biir bi moo daan sàcc, boobu la ñuy dagg. Ñun dégg googu lañ ci am, ndax nit dafa am lumb wu nekk ci moom. Yonent bee ko wax, ndax bu nu jëlee référence ci yonent bi, dafa ne lumba ngi ci nit, bu setee léppam set na, bu tilimee léppam tilim na. Léppam la wax, waxul bëtam set na, léppam set na. Xol mooy buuru cër, lum def rek la cër yay def. Xol mooy nekk sàcc, nit door a doon sàcc. Xol mooy bandi, nit door a bandi. Leer googu di ball ci xol nag, bu fekkee ne dañoo fóot xol ba ba mu set, moom dootu sàccati. Man noonu laa ko déggee.
Ak saa yi dafa amoon pour bu ñu bëggoon ko ubbi ko, ndax dañ bëggoon ko dugg ci kii ñu teewoon.
Waaw, léegi culture, li ma ciy dolli, li ma ciy indi ci facette boobu, ci wàllu woowu, mooy ni toll nañ fi nga xam ne suñu ndaw yi, bu ñu moytuwul, luñ jël tibb consommé, ndax sëñ TikTok ak sëñ Facebook ñu ngi fi di ravager lu loo xam ne sax lay ñëwi ci kanam moo gën a doy war. Ndax sunu ndaw yi, sunu boy yi am 16 ans, 17 ans, 18 ans, ñu ci bari téléphone la ñuy ñaan seeni waajur te dañ leen koy jëndal. Loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne dafay bokk nit mën a jël culture jàmbur léegi léegi léegi, jëfee ko léegi léegi léegi, comprendre ko léegi léegi léegi, ndax image la. Ndax image dafa nekk ci promotion boo xam ne dalay wan loo dul laal nag, dalay xemmem loo dul laal. Dafa bokk ci bagage yi Dajjaal yi ñu doon wax ne bu ñëwee dina diggee àjjana, dina diggee sawara, te àjjanaam ji dañ koy gis rek waaye duñ ko laal. Te sëñ TikTok ak sëñ Facebook moo ñaale nañ suñu nit ñi, moo ñaale goo xam ne nit dana ci làqatoo di waxi soxlaam, nit dana ci làqatoo di saaga ku ko mën, ku ko ëpp doole, nit dana ci làqatoo woo ay kilifa diine wax leen naka su dul noonu. Fan lañ ko teg? Waaw, nit ñi kon ñoo war a xool liñ bëgg ak liñ bañ, fan la ñuy jaar ba nit ñi, ñun ñi nga xam ne Ñoo nekk ci réew mi dox indi doxalin woo xam ne développement munta am mukk fii ak aw xeet baaxuñu ci seen biir njëkk. Fondation bi njëkk mooy nit day baax ba noppi door a mën a baaxal lu mu mën a doon. Ku baax ba pare, lu mu laal mu baax, lu mu laal mu dem. Fi mu toll nii, yarin yi islam dañ koo war a tëggaat ci modèle bi nga xam ne moom la mën a defaree jaam ñi. Ndax li tax yonent du fi jóg di, waaye ci daraja yonent bi lañ koy tëggee. Ndax li tax daa am ay maqaama yoo xam ne ñun ñi nga xamante ne ñun lañ jox lislaam bi, lu ci bari doxaluñ ko, lu ci bari ñenn ñi doxaluñ ko di. Xaalal laaw, xaalal rasul, mën a waare ba dee te jëf ji yow mi ci war a jiitu jiitu woo ci. Seetal ma ustaas yi fi ne, koo ci wax mu ne la lislaam bala nga cee wax dara dem jàngi, te ki jàngale lislaam jàngut moom, te moo jàngal ñu jàng. Ah waaw, léegi nag bu fekkee ne dañoo foog ne lu ñuy jàng la toog ci benn barab, kon tawhidu takku lu ma ngi noonu. Ndax bari na ci ñoo xam ne njombe gi leen dal bañ dugg kaso, njub da caa nekkut, te pourtant jàng nañ ba feesal. Moo tax alif gi Yàlla wax ne ak laam ak miim ci nit la ne, mooy l'alignement parfait. Alif laam miim, mu ni zalikal kitaab, mu ni laa rayba fii hudan, amul ni sikk ne njub kese la. Njub xam ngeen mooy lan? Xam ngeen ko? Jëfe li nga xam ci dëgg, jëfe li nga xam rek. Nit bu la nëbbee lim doon, donte lu baax la, mu nëbb la ko feeñal safaan, njuba dina. Ki la weddi ba bam leer ko ne dalaa weddi, moo gën fuuf ki la weddi ba noppi wëlbatiku di maslaa ak yow. Am déet? Moo tax nag jamono bii Cheikh Moussa lii mu woote rek moo mën a def révolution ci àdduna, ndax moo mën a fekk koo xam ni xamul dara ci arafam yi, mu dimbale ko. Bu ndimbal li tàbbee ci moom, wallahi lazi laa ilaha illa huwa, lépp lu mu doon def dana ko jomba def. Nit da nga koy tàggat ba mu jomb, waaye koo xam ne bu làqatoo fii, lépp lu mu doon def tey la koy gën a def, kooku fan la ne? Kooku kum ragal? Koo xam ne bàyyi na xel boroomam ba nga xam ne lépp lu muy wax ma ngay settantal boroomam ci kàddu googu nga xamante ne mi ngi koy yëkkati, loolu àgg ci Yàlla rek ko mën. Waay, nit ñi dañoo war a jël seeni matuwaay en premier lieu, ndax nit ñi bari na bunt yoo xam ne mu ngi ñëw ci ñoom, ñu jël rek. Nous sommes une société de consommation. Société de consommation nag du xool li mu war a consommer wala nan la ko war a jaar pour jëfandikoo ko. Une société de consommation, lu ñu ko jox mu jël. Te toll nañ fi nga xam ne bu nit amut xam-xam bi koy leeralal li muy consommer, dina consommer loo xam ne fa mu ko jëmee ci yaramam, ci ruuxam, ci xelam, ci gisam, ci déggam, ci lu mu mën a doon. Ndax bari na ci loo xam ne dañ koo jëggaane, bari na ci loo xam ne dañ koo jëggaane te bëgg koo légitimer. Tey rek, démb rek, ñoo ngi am ñoo xam ne dañ maa invité ci benn panel boo xam ne ña fa nekk ñépp, lu waay wax ñu ni la biddaa la, lu waay wax ñu ni la araam na. Waaye man leen jàng ngeen, waaye li ngeen jàng déggu leen ko. Ndax ku jàng te déggoo, maanaam ni nga jànge noonu ngay yaakaar ne gumba nga buy dox, ndax bu gisee kàmb du ko mën a moytu. Waaye bu fekkoon ni am nay gët, mën naa gisal boppam. Kon nag li may lancé muy message, ma koy lancé bépp jaam boo xam ne mu ngi dégg kàddu gi, dama leen di wax ne un purificateur est parmi vous. Waajuy beesal mu ngi ci seen biir. Mouhamadul Al Amin Gueye mu ngi ci seen biir. Yéen waa Yëmbal, Yàlla dimbale na leen, tàllal na leen loxo.
Ngir bu ngeen jàqee ba tollu fenn fi, ngeen ñëw ci moom mu dindil leen rëq-rëq yeeg damm-damm yi ngir ngeen mën leen a delloo ci seen borom. Ndax nit dafa am ku mu doon ci cosaan, moo tax Yàlla indi yonent bi ne ko dama laa indi, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dama la fay indi ngir nga mottali jikko yi. Te jikko mooy finalité. Te nit nag bu fekkee dafa am jëmm, bu jëfut inanimé lay doon. Waaye li muy jëf nag bu sellee mooy li nga xam ni dana jëriñ, dana ko jëriñ, jëriñ ñi ci des. Waaye bu biiram sellee ci lay mën a dund mbir mi mu nekk njub. Waaye bu fekkee ni biiram sellut, société bi day gën a dégradé wu. Danoo jëm ci benn jamono boo xam ne mbir yi fii ak nit ñi teguwuñ ci yoon day gën di metti. Système capitalisme moo am, nit ñi dañuy gën a soriante, dañuy gën a diviser wu, duñ doolelante, kenn ku ci ne yaakaar na ni mën naa demal boppam. Buñ delluwaatul ci ngëm-ngëm, benn ngëm-ngëm, benn daje, benn jubluwaay, liñ bokk ñu di ko xool, bu boobaa dana doy waar de. Li ñu Cheikh Moussa jox daal mooy modèle l'islam bi xam ni moo mën a dimbale jamono ci suñu jamono. Te loolu moom la mu am Amadou Amine Gueye am fii ci Yëmbal, woote ko fi ba ñii ñépp ñëw fi tey. Ndax bu doon neen ni Baye Fall bi di wax, bu doon neen du sore, ndax lii du neen, waaye Yàlla rek la mën a doon nag. Ndax koo xam ni kenn nga woon di ko woote ba ful ful kenn koo xam ni tajiliyaat nga doon ay, Yàlla rek ko mën.